Bismillah. Ana ñu doon wax naan dund ga wàññeeku na? Walf Fadjri ne weeru Yàlla day, ginnaaw ba gouvernement ba waxee ne dund ga wàññeeku na, waaw, dara furaas daal di xideen laa la wax. Dama ne la borom kër ya fa ñu nekkoon foofee la ñu nekk ba léegi ni la tey la mbir mi gën a dëgër miti lool. Dara wàññeeku laa la wax, xanaa bu dul suukar sa. Waaw, yéene kaa gi ne dama ne la njëg ya wàññeeku wu ñu. 24 heures yéene kaa ne gis nga Kaolack gee, waaw, lu tolloo 69 ci ay commerçant yoo xam ne kon dañ leen a jàpp parce que nag nangu ñoo wàññi kon dund ga. 24 heures yéene kaa ne waaye moom Macky Sall mi la ma ngay yëngal gouvernement ngam ba nag sa ko yéene leen de démb ca conseil des ministres. Ci lu jëm nag ci wàllum liggéey la, wàllum pont Oumar Sassoum Gueye, Macky Sall nee na na gaaw ak bu jee ak anulaay ak talik Senoba bi ñoo na defaraatu pont wu Tomboor Émile Badiane Bayla ak Jululu. Te jamono jooje nguuru Macky Sall gi lu ne gis nañ ko fi laa la wax. Ci lu jëm nag ci wàllum tappale, Libération yi rek ne te gis nga wàllum tappale yooye, waaw, punkal yi ci boppam kon ñoom ñoo koy def laa la wax. Ay punkal, ay kilifa, la saga des faussaires à col blanc. Dama ne la wàllum certificat de nationalité, tappale, procès fictif yi nag, allahu akbar, ba ci passeport diplomatique ya. Yéen a ngi fàttali ko kon procès fictif bi nga xam ne moom la ñu génnee Abdou Fall mi ñu tëjoon ngir viol la mineur, waaw, daal di wàññi tam daanam nga. Amadou Lamine Diagne nag nga xam ne dañ ne moo doon luxus, bàyyi na turam na ca bureau procureur général balay cour d'appel bu Ndakaaru. Waa xanaa da ngeen a fàtte coowal Abdoulaye Agne 2019, archiviste service des affaires civiles et du sceaux nga xam ne moo doon réparé nationalité ya. Allahu akbar. Réseau bi doon jaay nationalité sénégalaise yi ñoo ko jaay syrien Ahmad de Alomsi nga xam ne février lañ ko daaneel ngir wàllum activité terroriste. Allahu akbar. Tribune yéene kaa ne dama ne passeport diplomatique yi lée maa leen ciy wax tey lu doy waar. Ay jeune mara, ay mbele-mbele, ay ñuy tukki, candidat à l'immigration, am na ñoo xam ne sax seeni gel lañ ko jox laa la wax. Yaa jum wala maa jum? Maa la wax lii. Yéene kaa gi ne coowal passeport diplomatique yi nga xam ne ay député lañ ci jam kon balaa mu tuuma saay bu ñu xëyee askan wu nekk ci biir réew mi la ak ci bitim réew diggante mer mbir maa ngi gën a rëy di scandale bi. Waaw, te scandale bi daf ñuy fàttali kon coowal passeport diplomatique yu Congo Brazzaville ya 2017 la woon. Te loolee sax nag ay député yu ësle comme ça indi wuñ ko de, déedéet. Yéene kaa gi ne xoolal leen ma coowal Kilifa ak Simon. Te gis nga ñooñee day mbirum visa la ñuy laam-laamee, une affaire présumée d'escroquerie au visa. Waaw, présumé, ñu jël leen ne leen ciix dugal leen ci biir kaso bi laa la wax. Waaye te ñii moom ay député yu ñu jàpp kon loxo ci poos ci coowal passeport diplomatique yi lée pièces yi ang ca enquêteur ya, te député yaa ngi nii di ndaataatalax di doxi seeni soxla laa la wax. Mennum Alaaji Jaaji Konde kese lañ ci tëjagum ci kaso bi. Xam nga ne lii xel day na de lool lool lool. Tribune yéene kaa ne waaye xoolal leen ma dossier Ousmane Sonko, xoolal leen ma dossier Barthélémy Dias, xoolal leen ma dossier Khalifa Ababacar Sall ak na ca Assemblée nationale ba taxawee laal li malaanu kirange yóbbu leen fa maxana nekkee benn. Waaye député yi ñoom mbir mi daal xam naa ne yéex na. Critique yéene kaa ne waaye yéex googee jeex na. Waaw, dama ne la waa ji wageeg Sall seeni mbir jeex na parce que gaañaa nga ca procédure d'urgence ci Assemblée nationale ngir lalli seenu malaanu kiiraange laa la wax. Xam nga opération bi nga xam ne moom nguur gi yëkkati woon indi ci dossier Seydina Fall Bougazelli mi naan waaw boo leen gisee mu am liberté provisoire ñeng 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 patiti patata parce que justice bi Bougazelli lii ak lii loolee yeyul nit ñi. Waaw, looloo tax nag ba Assemblée nationale day ci député yi dana ca jóg de. Yéene kaay Pape Sarr bi ne te gis nga Moustapha Niass, waaw, bëggul jaaree ci buntu sarale bi de, déedéet, bëgg naa defar crédibilité dara jaam. Moustapha Niass bëgg naa delloo Assemblée nationale cërëm laaste coowal passeport diplomatique yooye yëngooti na de parce que Jaaji Konde am na beneen plainte boo xam ne dal na ca kawam laa la wax. Ab Guinéen la, 10 million la koy laaj. Allahu akbar ca Yàlla. 24 heures yéene kaa ne boo leen bëggee dégg-dëgg, waaw, Macky Sall ci boppam moo xamatul fi muy taxaw. Déet waay, ah kay. Libération yéene kaa ne Ousmane Diagne mafia kàcc kàcc, waaw, bàyyi nañ ko mu ñibbi démb de ginnaaw ba mu jàkkaarloog procureur ba pare. Moom Assane Diouf tamit day weeru Yàlla lañ ne lañ koy daan waaye du ko tëdd sursis la. Maître Khoureychi Ba mooy seen avocat ñoom ñaar. Boo fi nekk loon lambaay ñaaw de, lambaay ngay ñaaw ca PDS. Sur sa année Bara Gaye maire Yeumbeul Sud, waaw, fekk na Yewwi Askan Wi laa la wax mënul ne maa la wax lii lée te loolee nag dana nekk luy miti lool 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 ci Parti démocratique sénégalais. Dama ne la Bara Gaye maire Yeumbeul Sud ak dirigeant coalition bi nga xam ne Ousmane Sonko, Khalifa Sall ñoo ko jiite, juboo nañu de. Bara Gaye kay digganteem ak PDS ci xeex la ñu jëmaat de. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga élection locale yi, waaw, retrouvailles juboo am na ca diggante Bamba Fall ak Khalifa Ababacar Sall. Wàllum réel politique la de, ñàkk pexe pexe la. Maire Médina daa bëgg a nekkaat maire, Khalifa Ababacar Sall daa bëgg a contrôler waat Ndakaaru Njaay jël joo moo tax juboo nañu. Waaw, évidence yéene kaa ne Serge Malou, waaw, candidat la ca Sicap Liberté de APR maa la ko wax. Serge Malou yamu ca parce que nee na waxuñu président Macky Sall li am day ca Parcelles Assainies. Waaw, Karamba Soirée responsable Parcelles Assainies ci Tribune yéene kaay nee na menn Maïmouna Sissoko Xuma kese mooy yëngal base bi fii ci Parcelles Assainies. Walf Fadjri ne investiture Benno Bokk Yaakaar yi, waaw, ñi nga xam ne dañoo transhumé day ñi ngi ci guddi gu bët setagul de, maa la ko wax. Xoolal Ndakaaru Njaay jël Jóob, ñi nga xam ne ñoo bàyyi woon Taxawu Dakar daal di transhumé aya bi mang sa la course. Attention de, muy Moussa Sy, muy Alioune Ndoye, waaw, waa gars yi fan la ñuy mujjee? Xam demal ca diwaanu Ziguinchor gale, Abdoulaye Baldé fan lay mujjee? Xam demal ca diwaanu Podor, Aïssata Tall Sall fan lay mujjee? Xam terrassé na nga fa. Ca diwaanu Thiès gale, Idrissa Seck day moo defoon Talla Sylla maire, moo Talla fan lay mujjee? Xam Ourossogui, maître Moussa Bocar Thiam PS fan lay mujjee? Xam L'Observateur ne gis nga investiture Benno Bokk Yaakaar yi lée, kenn xamul fan ngay mujjee ci ñoom, suspense bu doy waar. Te xam nga lan moo ci doy waar? Nekkul ne da ngaa nekk ca base ba di yëngal gësëm, di mobiliser, di yëngal rek na yow la ñuy jiital de. Ah, maa la ko wax. Professeur Alioune Ndiaye, waaw, nee na Macky Sall am na ci ay gox yoo xam ne dina fa am problème de yu bari sax, parce que am na ñenn ñoo xam ne nit mënul fexe ba ñu bàyyi candidat mbaa dee. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne tamit dañuy fayu ku leen jiitalul ñu sanctionné Benno Bokk Yaakaar, jël seeni voix jox ko opposition ba. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne révision exceptionnelle bi ñu doon def ci élection locale yi, waaw, liste électorale yi day tey jële ci alxames ci lañ koy siiwal. Contentieux yaa nga ca wala nekkoo ca jafe-jafe suba lay ubbeeku. Waa kër Thiendella Fall, direction générale des élections, lii la ñu dogal. Cheikh Oumar Sy, président GFC commune Gueule Tapée Fass Colobane, waaw, wax na de, nee na opposition bi amuñu benn intérêt di tasaaroo laa la wax. Waaw, la Cheikh Oumar Sy yemu ca, parce que surtout Alaaji Malick bi nee na li ñu amul droit nag mooy di diggee rek, parce que nag dañoo am population boo xam ne day ñi ngi dund ndool gu miti goo xam ne extrême pauvreté. Sur Quotidien coow yi nga xam ne moom moo fi amoon ci weeru mars 2021, waaw, enquête ba moom mbaadu demul dikul daa dee, mooy coowal Ousmane Sonko la. Waaw, mais enquête ba anamu maître Malick Sall mbëri la ko jiinoon. Aïssata Tall Sall ne am nañu lëndëm ñu ne ca biir. Sidiki Kaba ne commission nationale indépendante pour mu leer. Waa M2D ne li leer ba leer ne li fi xew nii duñ ko bàyyi mu jàll laa la wax, mbir mi day leer, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci loru lay di victime yi. Direct News ne ndeysaan te boobu fekk na nag Léopold Sédar Senghor doon wax naan Dakar sera comme Paris, yaakaaram nga tas na, lam doon gént fàtte nañ. Waaye ñi soxla ndimbal tamit day mooy yenn soxna yi. Ubbil L'Observateur yéene kaay gi nañu mais neexul ba neexul de, mais am na jigéen ñu am fit de, benn jigéen ñaari jëkkër bigami te daa xew kat ab di taal, waaye ñi am fit. Waaye soxna yooyu de ak lu ñu am fit am fit am fit am fit am fit am fit am fit, du ñu ëpp fit mu ñi naan suñu pétrole bi le. Waaye nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën ne la alaaji tëjal.
Ñu koy door ak sunu gaynde beach soccer yi, ñoom nag dañuy dem sa Dubaï si tournoi international.
Waaw, loolu nag ni ki démb nag.
Intercontinental.
Intercontinental, effectivement. Démb nag lañ ko xamle, ndaxte démb fédération sénégalaise bu football nag da leen doon sargal di nekk beach soccer yi nga xam ne nag ci coupe du monde bi weesu foofu ca Russie, ñoom nag ci ñeenti place bi la ñu nag nekkoon, dem ba demi-finale sax, amoon ci nag taxawaay gu am solo. Ñoom ñu leen sax fédération bi nag jot na leen jébbal membre bu délégation bu nekk 3 millions, lépp rek ngir nag gin leen a ñaax seen taxawaay. Ci noonu nag kii di Ngalla Sylla muy tàggat gaynde ak Sénégal yi ci la xam ne nag dañ leen invité ab tournoi foofu ci Abu Dhabi, nekk tournoi intercontinental bi nag mooy gulet Sénégal di bokk ci boobu les tournoi. Ñu teewlu ci kii di Ngalla Sylla.
Waaw, fédération bi nga xamante ne moom dafa mas a accompagner le beach soccer, jiital si président Augustin Senghor. En tout cas ñu ngi remercier le peuple sénégalais ñi nga xamante ne doon nañ gis seen statut yi, peuple bi doon nañ gis ni ñu doon supporter, la presse aussi gis na ni ñu doon accompagner si affaire yi. En tout cas ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax rek Sénégal nii rek la, yàlla nañu yàlla defal jàmm ba édition yi ñëw ñu jéem a dem si kanam incha allah. Dañu war a dem leen coupe intercontinentale boo xamante ne day regrouper les meilleurs si continent bu nekk, dañ fay jël ñi man. Donc boo xoolee peut-être Europe nag par rapport ak seen dayo ni mu tey moo tax ñoom sax dinañ si am ñetti représenté. Après Asie ñoom dinañ am ñaar ak kii di organiser. Donc après Afrique indi, bu ko defee ñu boole ko ñuy doon huit. Léegi huit yooyu nag ñoo ñooy jouer tournoi. Tournoi boobu nag dina am du 2 au 6 novembre. Ñun sax d'ailleurs dinañ dugg regroupement à partir du 6. En tout cas kon ni ñu xamee rek, xale yi dinañ xeex seen kantalaay kantam pour mën a am représenter Afrique dignement.
Ci boobule nag cérémonie sargal les Lions du beach soccer, fédération bi nag jot naa jébal tamit équipe finaliste coupe bu Sénégal war a dox nag ni ki samedi 5 waxtu jotee foofu ci stade Lat Dior bu Thiès, ci diggante Casa Sports ak ñii di waa Jàmbaar. Seeni ay prime yenn nag ci boobule prime kon jox na nag jot chèque 5 millions équipe bu nekk. Di fàttali nag ni ku jël boobule coupe du Sénégal di nga am nag 20 millions.
Ku ñu daan di nga am 10 millions. Kon ñu jàpp ne sax Coupe du Sénégal, Jàmbaar mi nga xam ne nag moom musul nag jël boobule compétition, mbébétam mooy def kéem kattan ngir nag jël ko. Waaye nag ja ñii di waa Casa Sport, ñoom seen mbébét mooy dabaliwaat nag boobule compétition. Naam jëloon nañ ko ci atum 1979 ak ca 2011, ndax gis nañu ne loolu bokk na luy yokk jàmm foofu ca diwaanu Casamance. Mu nar a nekk nag final bu neex kon ci diggante ñii di waa Jàmbaar ak Casa Sports ni ki samedi 17h foofu ci stade Lat Dior bu Thiès.
Wàllum nawetaan diggante Diass ak Louga, fuñ ci toll?
Waaw, jàppale nag dañ koy tàmbale ci diwaanu Diass. Lu toll nag ci 13 millions la nag commune ba génne ngir nag jàppale ASC yi, ngir nag gën a mën a suqali lu jëm ci wàllum football ca diwaanu Diass. Dañ ci teewlu kii di directeur cabinet bu maire bu Diass di Mamadou Cissé ak suñu ndaw bu ñu nekkal foofu ca Mbour di Alioune Badara Sonko.
Li ñu fi dajale tey nag mu nekk ndimbal goo xam ne conseil municipal bi moo ko indi jox ko ndaw ñi nekk ci commune de Diass, ñu leen di woowee ay ASC. ASC yi nga xam ne dañu war a participer ci li nga xam ne mooy nawetaan yi. Monsieur le maire ak conseil municipal bi ne dañuy daje wax ak ñoom, gën leen ñaax tamit. Fii nii liñ fi am mët na 50 ASC ak benn, muy 51. Ku ci nekk mu jox la 150 000, jox la ballon, jox la équipement sportif, mooy maillot yi ak lépp, ak également Diass Basket Club. Mais aussi zone bu nekk, mooy quatre zones yi fi nekk, ku ci nekk mu jox la 200 000 ci xaalis, ci koppar, jox la coupe, jox la ñaari bal. 2022 li ñu mer am mooy li ñu war a def, def ko priorité mooy ñu tabax fi stade, te am nañu ay partenaires, te yaakaar naa ci bés yi di ñëw rek, incha Allah, da ngeen gis ne loolu gën naa ñoŋ, te su boobaa incha Allah dinañ ci gën a taxaw.
Gannaaw Diass, ñu jubali foofu ca Louga, stade Alboury Ndiaye nag ci lu yàggatul dara nag dinañ fa amal beneen tribune. Ki xam ne li ni mel mooy président bu conseil départemental bu Louga di honorable député Amadou Mbiri Sylla. Moo ngi ko nag yëkkati yooyu le kàddu gannaaw moom doon amal finalu départemental ba. Ñu dem ca Louga fekk fa Galay Sylla.
Président conseil départemental bu Louga jot financement wu 700 million, 300 xale ak 50 ñu war leen a wutal am xëy ci lu jëm ci wàllu mbay.
Amaat nañu benn financement boo xam ne bu ci Yàlla defee jàmm, va tourner autour de 700 millions, te loolu njëriñu na projet agricole, danañu permettre 350 jeunes daañu ci mën liggéey.
Mbéri si la xam le ni Place Prix jël na ci Louga lu toll ci 150 ndaw. Mu ne nag beneen pàcc bi ñu dëgmal fas yéene na cee lëkkaloog ODCAV ngir yokk xëyum ndaw ñi.
Place Prix jël na fii 150 jeunes te génnul région bi quoi. Louga bénéficié na ci, xale yi ñëpp am nañ ci liggéey 80 000 francs pendant un an. Moo taxoon ma waxal leen ni bu fekkente ne projet bi ñëwaat na, daañu jéem a jege ODCAV, ñu am ci ay membres ci biir projet boobu.
Ci final départemental bu ñu ko duppee woon ci Louga nag, Mbéri si la xam ne mi ngi ci ay jéego ngir defaral beneen tribune stade Alboury Ndiaye bu Louga.
Jël nañu xaalis def ci terrain bi, changer gazon, defaraat ko, defaraat projecteur. Deuxième tribune bi moom gàddu naa ko, wax naa leen ko démb, maa ngi ci doon liggéey. Incha Allah, ci kattanu Yàlla, danaa fi def un deuxième tribune, xolliwaat gazon bi yëpp, lalaat ko ba mu.
Ayca, ñu dem ci résultat deuxième journée Ligue des champions.
Waaw, ni ki démb nag kon la ñu ndar képp ñaareelu bëccëg ci Ligue européenne des champions. Ci groupe E bi nag, FC Barcelone moom nag dafa daanu démb ci kanamu Benfica 3 bal ci dara. Kon bi nag mooy ñaareelu defetu FC Barcelone ci bile Ligue européenne des champions, mu nekk nag une première ci histoire FC Barcelone. Jàppoon ne nag Bayern Munich moom dafa daan ni ki démb Dinamo bu Kiev 5 bal ci dara. Groupe F bi, Atalanta bu Bergame moo daan Young Boys Berne 1 bal ci dara. Kon nag ñii di nag waa Manchester United, gannaaw démb kon Cristiano Ronaldo moo tax sax ñoom ñu am ndam ci kaw Villarreal ci 95 minutes de jeu si la nag dugal ñaareelu but bu tax ba ñii di waa Manchester daan Villarreal 2 bal ci 1. Groupe G bi, RB Salzbourg moo daan ñii di waa Olympique, ñii di waa Lille 2 bal ci 1. Wolfsburg ak FC Séville dañoo tembo, ku nekk dugal sa morom benn but. Groupe H bi nag, Zenit Saint-Pétersbourg moo daan équipe bi di Malmo 4 bal ci dara. Juventus bu Turin moo daan ñii di waa Chelsea mi nga xam ne ñoo nekk équipe championne d'Europe 1 bal ci dara. Kon Mambay, fii la ñu ndar keppe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Xam naa ñu bàyyi Yacine rek.
Ndeysaan, dafa bëgg Yacine nag. Yacine bi dugg day kontaan, day ree, génn 32 ans yëpp.
Yaa sama waay la kii.
Amul benn problème.
Sama jigéenu xol la mooy.
Rendez-vous sa jigéenu lan?
Sama jigéenu xol la.
Ba madame jàpp la. Rendez-vous 12h ak 13h.
Moo takkee woon madame.
Moom moo takki woon madame ngir ay gaal dina ko wàññi. Loolu la Fatou Mbaye Diop daane si récit.
Waaw, xam nga affaire kii, man sax dama ci am ñaari jàngat. Premier jàngat bi mooy député yi nga xam ne jot nañ leen cee tudd. Xam nga mbalaanu kiiraay du noonu lañ koy tuddee, ah, immunité parlementaire. Loolu fonction la concerné, c'est-à-dire que yow tey jii Mambay, boo nekkatul député, amatuloo immunité parlementaire. Immunité parlementaire, député bi en tant que tel moomu ko, mais c'est la fonction bi muy animé moo koy moom quoi. Te tey jii coow li toll na foofu benn niveau boo xam ni pour man dafa des sax ci dignité député yi ci boppam, même bu ñoom ñu demandé ak seen collègue député yi ñu lever leen kii bi pour que ñoom ñu mën a seetal seen bopp, si tant est que effectivement li ñuy leen di reprocher amul. Beneen bi mooy suñ ko naree teg ci yoonu droit, député yi ñu incriminé mën nañu bañ a mës a dem ci droit. Xam nga lu tax? Parce que texte bi nga xam ni moom mooy tax ñu saisir Assemblée nationale, texte boobu du bokkul ci règlement intérieur assemblée. Ça relève du code de procédure pénale. Ça veut dire que bu fekkee assemblée dafa nar a nekk ci démarche passive, toog di xaar ba ñu laaj ko ñooñee, duñ ko leen mës a ñi laaj, parce que loolu relevé wutul ci moom, ci parquet bi la relevé. Te ñëpp xam nañ ni justice bi fii ak ni muy demee ak procureur bi, dina ma jaaxal trop su ñu deful yenn pression yi ba mu sës que le ministère public mën a demander yooyu. En tout cas tey jii dignité Assemblée nationale moo mettre en jeu, dignité ñi ñi incriminé moo nekk en jeu, et que dès lors je pense que ñoom war nañu def tout ce qui est de leur possible pour mën a seetal seen bopp. Te fi ma ci mosee rek mooy nañu maytu tooñ. Député Biaye bi ci biir Assemblée nationale bokkoon na ci l'un des plus virulents contre Ablaye Wade, à tel point que ses collègues députés de l'APR dañ ko doon wax ni bàyyil paa bi, bàyyil paa bi.
L'APR.
Ablaye Wade mag ñi ñoo ko ñaanaloon, te en général ku mag ñi ñaanal, boo ko tooñee te tegoo ko ci fu leer, balaa nga dee daa ko gis de.
Kon dafa tooñ baadu, dafa tooñ, dafa laal laalaake. Alors Birahim Diadji Touré, nga foog ne dossier bi bu fekkoon bi mu claté ci fii ci réewum Sénégal, laal nañu si saa si malaanum kiraayu ñi nga xam ne mooy ñaar député yi, daal di vider dossier bi, doon na yegg fi mu yegg nii ba waa France di ci wax?
Mais xam nga, bu ñu yemale woon mbir mi ci ñaari député, kon damay jàpp ni benn pàcc ci liggéey bi la ñuy def, parce que on le rappelle, ça ne concerne pas l'Assemblée nationale directement, ça concerne des députés. Mais yamu ci, je le rappelle, passeport diplomatique, député du ko defar. Passeport diplomatique, yow doo ko defar, man du ma ko defar.
Te duñ ko def n'importe qui.
Simon bu Y'en a marre du ko defar, Kilifa du ko defar, keneen ak keneen du ko defar. Passeport diplomatique, xam nga ñu koy joxe ministère des Affaires étrangères. Est-ce que ba léegi nii dégg nga le ministre addu ci mbir mi?
Doy na waar.
Aïssata Tall Sall mooy ministre des Affaires étrangères, déggoo ko mu àddu ci mbir mi, te pourtant ses services sont impliqués, mais directement ci mbirum passeport diplomatique, tout simplement parce que passeport diplomatique dafa am ay services yoo xam ne ñoom ñoo ko yore. Balaa ñu la koy délivrer, c'est quoi? Tu es un diplomate. Diplomate nag du question kuy liggéey ambassade wala kuy liggéey consulat, mais kay représenter Sénégal ci beneen réew. Mën na doon député mu soxla passeport diplomatique, ñu jox ko ko parce que dafay représenter Sénégal buy dem ci yenn ci ay daje wala yu ni mel. Am na ñoo xamee ni duñu sax joxe passeport diplomatique, passeport de service lañ lay.